Bari wërsëg wu lew moo di ngay saraxe, ndax kuy joxe moom du ñàkk mukk. Kon nag boo dee sarax ku loru ngir Yàlla, day tax Yàlla baril sa wërsëg, guddal saw fan boole ci. Yonante bi nee na woon ku bëgg a barile da ngay jaayanteeg Yàlla. Jaayanteeg Yàlla day mel ne kon Yàlla day jënd loolee nga koy jaay te fay la tono ju bare bare bari, muy tuyaabay àllaaxira ak wërsëgu yaatoo yaatu fii ci àdduna. Te bi nee na woon li tax alal am barke mooy nga di ca saraxe ngir Yàlla. Hadis ba nee na woon dee leen bari la tuub dellu ci seen boroom te fexe ba yaxantu te ak seen marchandise ngeen di ko jaay Yàlla dong. Te loolu mooy alal ji ngeen am dee leen ci saraxe. Su boobaa mel na ne yéen a ngi jaay Yàlla di ko lebal, te bu leen fayee rek ngeen luum. Da leen di fay pay gu teew, mooy may leen wërsëgu yaatu wu lew lu bokkut ak payu àllaaxira ga. Moo tax mu ne bu ngeen boolee tuub ak saraxe kon da ngeen am cantu Yàlla ak ndimbalul Yàlla ak Yàlla yaatal seen wërsëg ba mu yaatoo yaatu. Hadis ba nee na saa yoo saraxee rek, moo xam guddi la moo xam bëccëg la, faaw Yàlla aar la ba lu mel ne jiit mbaa jaan yooyu am tooke di matte, dara du la ca matt, dara du daan ci sa kaw ni ki tabax mbaa luy daanu ci kaw nit. Doo dee itam deewu betteel. Moo tax saraxe itam baax na lool di ko fonk te Yàlla rek tax, te di ko jox ko ca loru, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Ne mi ngi lay bëgg a booleel ay yëf yëf yoo xam ne day tax nga mucc ci musiba, mbaa bu la musiba dalee itam woyof lool. Yooyu nag nee na mooy saraxe ak julli ak dundal jàkka, maanaam defar jàkka nekki def fa lu koy leeral bu dee jamono ñu ko aajowoo, ak di ko setal di ko defaraat, ak lixtikaaf, maanaam sax ci jàkka ja di war bëccëg, sax ci jaamu Yàlla. Yi yëpp ak yee mu ciy bëgg a teg day tax musiba du la dal, mbaa bu la dalee itam daal di woyof.